Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu waa àddina bépp. Man la Ndeye Ndiaye Gawlo, nekk conseillère fii ci municipal bu Papa Gorgui Ndong, ci mairie Papa Gorgui Ndong. Maa ngi ci nekk nag ci turu RP.
Nan ngeen dundee 8 mars bi ak li mu tasanteel yëpp?
Waaw, ñu di ci santaat Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, Yàlla def fi jàmm, ndax lu waay di ñaan ak lu waay di tal, lu mu mënti doon rek na doon jàmm. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Jàmm jooju ñuy ñaan nag, am nañ ci yaakaar, te it Yàlla defal nañu ko. Kon ñu di ci sant ñëpp, di ci sant nag ñëpp, képp kuy kilifa diine rek ñu di la ci sant, di ci ñaan, ak képp koo xam ne jóg nga dox ngir jàmm ci Sénégal gii, ñoo ngi lay ñaanal, di la ñaanal ci Yàlla, di ko tibbe ci suñuy xol, di ñaan jàmm, di gën a dollee ñaan jàmm rek. Di wax nag ci 8 mars bi, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Xëy na lii la Yàlla dogal, waaye ñu di ko sant Yàlla ba tey nag. Di ci sant nag bépp jigéen boo xam ne rek yaa ngi ci biir àdduna, yaa ngi ci biir Sénégal, ñoo ngi lay sant ci 8 mars bii, di xam ne 8 mars bii suñu 8 mars la. Tey nii la ko Yàlla dogale, ndax avant loolu Covid baa ngi fi. Covid boobu nag ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi, Yàlla buñ ko gis, bu nga ëllëgee, bu beneen at ñëwee, ñu nan ko daan feete, génn, bépp jigéen génn, ñu sargalante, sànkonte, Yàlla defal ñu jàmm. Loolu laa ciy ñaan, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla defal ñu tiraanga. Waaw, li ma ciy dolli nag bariwut, muy kii nga xam ne moom laa dendal tey, muy honorable Adja Dado Ly, ñu bokk nag ci parti RP, ak nag ñii nga xam ne tey ñoom la fi toogandool. Xam nga ñun tolluñu nii, waaye boo gisee rek il faut que ñu génne wax sunu xalaat, di wëlbatikuwaat nag, ndax président wax na ko, waaye man damay waxaat di jaale képp koo xam ne ci turu RP, di ko waxaale ñi fi toog ñépp, di ko jaal sama bopp, di ko jaalewaat waa àdduna, di ko jaalal képp koo xam ne yaa ngi bokk ci RP, ma di leen jaal Serigne Mansour Niass, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu àndoon ak moom nag ànd bu rafet, ànd boo xam ne tey jii man mii di Dado, man mii di Ndeye Ndiaye, cër bi nga xam ne am naa ko fii ci conseillère bi, ci moom la jógee. Adja Dado mi doon honorable député, ci moom la ko jëlee. Kon kooku dañ koy ñaanal, yal na Yàlla yokk leeram, di ko jaal ñépp, di santaat Yàlla rek, di sant ñi nga xam ne tamit nag ñoom laa dendal, ndax ku ci nekk xëy na ñun la Yàlla jox cër boobu, waaye ku ci nekk am na ci loo yëngu. Bu dee Ajaratu Kiné Mbay mi ma dendal fii ñu nekk fii, moo fi nekk responsable des femmes bi nga xam ne ginnaaw bu Adja Dado jógee moo topp ci moom, moo jiitu, nga xam ne lépp lu ñuy def moo ci jóg, moo ci jóg di ci wax xalaatam, di ci wax léppam. Bu ma ñëwee, ma ñëw ci madame Fall mii, maanaam nag bu ma tuddee madame Fall, tudd naa ñëpp. Kooku nga xam ne presque ci sunu li nga xam ne moom la ñu def far, ndax nag Adja Dado yënguwul rek noonu di toog, dañoo yor suñuy groupement, yor suñuy mouvement di ko def, yor suñuy leket. Moom mii mooy suñu trésorière, mu lu dugg, xaalis bu dugg, xaalis bu génn, moom mi ngi ci. Ñu di ci ànd ak xale yi nga xam ne tamit ñoom ñii ñooy suñu njaboot, nekk ci ñun lépp ñuy yëngu. Tooguñu rek ne dañoo nekk ci parti bi, ñu ngi liggéey, di def, di yëngatu, di am ci suñu liggéey ñuy liggéey, di jël suñu xaalis te xam nan lañ koy doxalee ngir bañ a yàq. Kon loolu ñooñu bu ñu toogee fii, il faut que ma sant leen, gërëm leen, ñaanal leen ci. Kii nga xam ne nag mooy Adja Dado, lii ñu ko jox nii, macha Allah, ndax dangay ànd ak nit ba mbir ma sotti mu dem bala, waaye moom yaakaar nañ ne sax moom bu ñu toogul ci wetam, te nii ñu toogee nii ci wetam toujours, noonu la ñuy toogee ci wetam, noonu la ñuy xàccandoo, noonu la ñuy dóorandoo, noonu la ñuy waxtaane tamit, bokk suñuy xalaat di ko sotteendoo, te dara du ci ñaaw, xuloowuñ ci, xeexuñu ci. Ñun daal dañuy ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla defal jàmm. Bisu tey bii nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
Ndax liñ ci gën a mën a sant Yàlla mooy jàmm ji nga xam ne moom la Sénégal am.
Mu tombeeg 8 mars.
Mu tombeeg 8 mars. Ay jigéen lan nag. Tey nag dañoo futtiku nag, tàllal Yàlla suñuy loxo. Xëy na am nañ suñuy kilifa nag, kilifa yi ñaan nañ, waaye bépp jigéen bu jur doom tey te nga xam ne sa doom dina génn ci manifestation yi, ndax doom yi mënaloo leen dara, njabootu kanaara leen rek, dañuy jiitu rek nga topp ci seen ginnaaw. Bépp jigéen boo xam ne tey jii jóg nga tàllal, bu ma yeboo ne nelawoo guddi, boo waree ñaan yaa ngi ñaan, boo waree sarxe yaa ngi sarxe, boo waree joxe ñam yaa ngi joxe ñam, boo waree joxe ndox mu sedd yaa ngi koy joxe, ngir bëgg jàmmi Sénégal. Ndax lu waay am te amoo jàmm, amoo dara. Kon jàmm jooju yal na ko Yàlla saxal.
Kon daal jigéen am na ndam, amati na ndam.
Kon daal jigéen am na ndam, amati na ndam, ndax ñoo jur xale yi génn ci mbedd mi, ñoo leen jur. Kon ñoom bu nu amee jàmm rek dañuy am jàmm. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Di sant ñépp nag.